ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد. لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد. معصما عند رب لا شريك له، وإذا للتقى والعلم والرصد. لا زلت ما يوسار وقادي أو طار وطارد أخيار من القلد. وسافرا كل شيطان بما معه
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, dellusiwaat nañu di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal koorug jàmm ak xéwal, te naan leen bu kenn jàmbat tàngoor wi, lépp tuyaaba la, lépp ngëneel la, te lu baax amul fenn fu mu mës a yombee. Koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye ci seen chaîne bii di Benno 28. Abonné leen, aimé leen, partagé leen, gën koo yaatal, ndax tuyaaba rek moom ngeen ci mën a amee. Oustaz, tey fii ñuy doore, mbokk mi daal nee na dafa toll ci labat soxna. Fi mu nekk nag ak fi soxna si nekk bokkul, waaye bëccëgu weeru koor gi day waxanteeg moom téléphone lu yàgg. Nee na wax ji nag moom njëlbéen gi du ci jublu am bànneex, dañuy waxtaan, waaye léeg-léeg itam dina dem ba am ci bànneex. Mu bëgg xam loolu ndax day yàq koor wala déet.
Bismillah, alhamdulillah. Jërëjëf sëriñ Mortala, jërëjëf mbokk yi nga xam ne noonu topp ci sunu dal bi di Benno 28. Sëñ Mortala, laaj bi mooy koo xam ne day woor ba noppi di waxtaan ak koo xam ne da koy labat, di waxtaan ak jigéen ju muy labat. Xëy na waxtaan wa mën naa am léeg-léeg mu xóot ba dara mën naa génn ca moom. La ca jiitu moo di kookee gën a bàyyi xel ne weeru koor dañ cey tere yu mel noonu, ndax li ci daje dafa bari. Laaj bi di waxtaan ak jigéen joo xam ne mën naa yëngal bànneex, loola dañ ko cay wattandiku. Même bu fekkoon ne sa soxna la, waxtaan wu mel noona dañ koy wattandiku. Te saa yoo xamee ne xam nga ne lii, maanaam saa yoo baaxoo waxtaan ak moom lu mel nii dana génn ci yow, nga tay ko def ko, kooku bu fekkee mas yu la da ngay fay, da nga àggale koor ga ba fay. Waaye bu dee mën yu la da ngay kafaara, ndax day mel ne la ko andi xamoon ko yow yaa ca àgg. Waaye bu fekkee kookee nag dara doxul seen diggante, kooka même bu dutoon koor ga loolu daa araam. Même bu dul koor gi, di jokkoo ak jigéen di bànneexu ci ay kàddoom ak yu ko nuru. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci Aljawhar Nafis nee noon: wa nazarun li ajnabiyatin kaza taladudun bi xawliha daa sa wa sa. Jigéen joo xam ne ajnabiya la, ab jàmbur la ci yow, tëkkagoo ko, demagu leen jàkka ca niñ koy baaxoo waxee, kooka nag di bànneexu ci kàddoom, di wootante, loola diine da koy tere budul koor gi. Kon bu dee koor gi nag mu gën a doyatiwaar, day nekk bàkkaar boo xam ne da nga koo def ci barab bu ñu waroon a màggal, te nag wa man yuasim xurumatullahi ak sha'airallahi, li Yàlla, lu Yàlla màggal dees ko war a màggal, waaye waruñu koo jël di xotti xorma ja. Bu fekkee jëmmi àtte bi ci koor gi nag, kon liñ koy sant mooy na bàyyi loola, même bu dul koor ga tere woon nañ ko, bu dee koor gi dañ koy tere ba léegi, ndax cër yëpp dafa war a woor, Kon nopp bi la muy dégg ak yëngal bànneexam, wa kullu fikratin radiyatin la suñ ko bépp xalaat bu bon sax da nga ko war a arrêté. Waaye bu dee àtte bi daal ci jëmmi koor gi benn rek la, mooy koo xam ne lépp lu jëm ci wàllu bànneex loo xam ne boo ko tàmbalee xam nga ne fam lay àggale mooy di nga dem ba am ca bànneex ba dara génn ca yow, kooku boo ko tayee nga féeteerlu continuer noona, bu dee mës yu la da ngay fay rek ab bis àggale koor ga ba boole ci fay, ndax mës yu moom du waral kafaara. Waaye bu fekkee mën yu la nag te la tax nga def ko yow yaa ko tey te xam nga ne lii bu ma ko baaxoo defee lii la may jural, kooku boroom xam-xam nee ñu ku mel noona day kafaara. Bu fekkee nag teyu ko, xëy na xamu ci woon dara, moom daal dëgg-dëgg doon na waxtaan ak jigéen ji, wala mën naa ba sax waxtaan demewut noona, mu jekki-jekki rek loola rëcc ko génn te bàyyiwu ko woon xel, incha allah kooku moom duñ ko ca topp dara bu soobee Yàlla. Bu fekkee ne mës yu kese la joo xam ne moom teyu ko, bàyyiwu ko xel, nga xam ne deful dara daal luy sabab luy war a ne loo xam ne dara sabab mën yu ma génn ca mës yu ma génn ca moom, loolu incha allah du yàq dara ca koor ga. Waaye bu fekkee def na dara luy sabab loola rek, wala boog fam àgg aadaam, maanaam tabiixam, xam na ne moom xam na ne su baaxoo def nangam nangam dara génn, incha allah kooku nag dañ ko koy topp, te bu dee mën yu la dañ ko ci boole kafaara loo ko. Wallahu taala alamu sawaab.
Macha allah, jërëjëf Oustaz Alioune Badara Ndiaye. Kon mbokk yi, ma ngi noonu, leer na naññ koor gi ak Oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye. Ñu leen di sant, di leen gërëm, wéy leen di ànd ak ñun ci chaîne bi di Benno 28. Bépp atte bu ngeen bëgg a xam ci koor gi di ngeen ko xam. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariman saa'iran abadan mukarraman biqra taahaati wassadadi. Laa zilta dayfan kariman saa'iran abadan mukarraman biqra taahaati wassadadi. Mu'azzaman inda rabbi laa sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi warrasadi. Laa zilta maa yawsaar wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alqaladi. Wa saafiran kulla seytaanin bimaa maahu.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
بجود مغن كريم.